Ñëpp kenn waru cee fanaan sa kër. Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziare. Seen frère la Ndiaye Touba. Ma ñëw ci Barthélémy Dias, jeegum Ndakaaru ba tey. Jeegum Ndakaaru de, nervi ya nga xam ne jàpp nañ leen ci ndigalam la nekkoon di agressé ka raye jame. Procureur maanaam de mandat dépôt nañ leen ca Saint-Louis. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Yàlla nañ fa tëdd at yu bari ban xam ne dereti jullit déggoon ci benn jullit nga di ko tuur. Waaw, man foofu laa gisee. Beneen ba ci topp mooy seetaan naa Barthélémy Dias waxul ñeen jàpp de, oto yeen jàpp lay lijjanti. Nee na oto yi am nañu kayit, am nañu carte grise. Nee na oto yi légal la, mais moom lijjantiwut booyee ndax légal nañ. Léegi ay otoom lay lijjanti, nee nañ ko jox ay otoom. Kon nag loolu njàngan mu rëy ngeen ci war a am. Yéen ñi nga xam ne képp ku leen engagé bëgg leen def nervi ngeen nangu. Yéen bu conséquence amee yéen a koy subir. Gis nga sëñ bi, man liggéey bu ne mën naa ko defal doomu aadama ba mu des nekk nervi. Barke Seydina Muhammad, du ma ko defal doomu aadama. Yow nga nekk sa oto, ma yor jaasi di daxaal di waal nit ñi dóor ak a jam. Sama fukki xel xalaatu ko. Sëñ bi, doomu aadama, doomu aadama, suñ borom dafa fonk doomu aadama. Jubbantiwaat leen seen doom yi, yaraat leen seen doom yi, yee leen seen doom yi. Doomu aadama bu ne, maanaam kilifa gu ne responsable nga ci sa njaboot. Doomu aadama sëñ bi dafa suñ borom da koo fonk. Boo ko teralee mu teral la, soo ko toroxalee rek mu toroxal. Imaginer yow benn waay ne ci otoom taal kilimam jënd jaasi jox la, bu doon fay journée 200 000 jëru ko, journée 200 000 jëru ko. Ndax yow ki nga dajal gaañ ko, père de famille la, xamoo ban circonstance la nekk, xamoo jabaram a nga hôpital muy daw lu mu ko yut, xamoo yaayam a nga hôpital muy daw lu mu ko xam yut lu mu ko yut, xamoo doba jabaram wasin na muy wut lu mu ko yut, xamoo jabar ji daa wasin muy wut lu mu ngéntee, xamoo dara, xamoo njabootam dañoo xiif muy wut lu mu leen yut, xamoo dara. Nga dogaale ko gaañ ko mu dem tëdd hôpital, nga ne yow léegi da ngay ñëw nekk ci sa jàmm. Loolu lu ko gën a ñaaw amul. Moo tax ñi ngi ñaan procureur ak juge bi nga xam ne moo yor seen dossier mu tëj leen à vie, parce que ay reykatu nit lañ. Beneen bi ci topp mooy Barthélémy Dias, dégg ngeen ko, ay otoom lay lijjanti, lijjantiwut sax ñi nga xam ne jàpp nañ leen. Te ñi ngi ñaan yoon continuer def liggéeyam, topp leen, topp ñëpp. Bu ñu doon 200 personnes nañ leen topp ba fekk leen fii ci Ndakaaru jàpp leen, ndax Barthélémy Dias ci la bokk, ba di kii mii Thierno Bocoum ci la bokk, Assane Diouf ci la bokk, ndaw si ci la bokk, borom ginaar yi ci la bokk, man tur yi sax xam ma ko far, ci la bokk, ñëpp ci lañ bokk. Bougane Gueye Dany ci la bokk. Waaw, doom gënul doom, nit gënul nit, candidat la ak du candidat suñu yoon nekku ci loolu, yoon loolu suñu yoon nekku ci. Nit gënul nit laa la wax, mun nu fontoo. Ñii ñu jàpp daa am ñu leen di commandé loo, daa am ñu leen di defloo, am ñu yëkkati jaay ak arme yi jox leen ko. Ñooñu kon du yoon ñuy yeewoo seen kër ñuy jàpp ñee di mandat dépôt. Man gëm ma loolu. Luy candidat, candidat mooy lan? Ah, député PUR yi bi leen ndaw Ami Ndiaye ñii bi kàccalee ci assemblée nationale bi, ci assemblée ba leen fekk yóbbu leen kaso. Asama kii nga xam ne leer na ko du dem assemblée. Dañ bi ñu jàppee ñee waruñu woon a fanaan seeni kër. Anta Babacar Ngom, ñoom ñëpp kenn waru cee fanaan sa kër.